Ñuy rek dooree ak violence bi nga xam ne gis nañ ne que depuis ba campagne bi commencé mi ngi woy di continuer, waaye démb li ñu fa nemmeeku dafa pur, ndax dafa am ay blessés graves yoo xam ne jamono ji ñu ngi foofee ca hôpital.
Waaw, ñu ngi koy ñaawlu. Ñu ngi koy ñaawlu ba pare di ci am gàcce, di ci rus. Parce que yaakaaroon naa ni ère Macky Sall bu ñu ko weesoo dinañ tourner page violence yi. Te amul woon benn raison bu war a mën a tax violence am ci élection yi. Élection parlementaire, dañoo war a dem ci askan wi, waxtaan ak ñoom, xamal leen lan mooy njëriñu élection yi. Bu ko defee jéem a am kàddu askan wi.
Bien sûr.
Ngir lan bu subaa ñu mën fa taxawal askan wi. Waaye yow naka ngay mën a imaginer war a dem ci askan wi pour représenter askan wi, wàcc ci askan wi di leen dóor, di leen gaañ?
Doy na waar. Doy na waar.
Te xaw a kéemaane. Te rus nañ trop ci li nga xamante ni mooy li fa am. Rus nañ ci trop, gàcce la. Gàcce la te warul woon am. Te warul woon am vraiment.
Alors yaa ngi koy wax léegi, mu mel ni que ñi nga xamante ni ñoom ñoo di leader yi ak ñi ñu àndal, dafa am ci leneen lu ñu leen doon xaarandi, muy maanaam janoo ak askan wi, yëkkati ay discours yoo xam ne bu ñu leen ko jaglelee askan wi, ñoom dinañu xam bu baax ana kan la ñu war a tànn pour mu dem ci pencum ndaw réew mi. Mais campagne bu ren bi dañu gis ne que violence bi daf ci bari loolu. Maa ngi la koy wax sànq, depuis ba mu commencé ba tey.
Violence bi ba tey, mais dafa commencé woon ci violence verbale.
D'accord.
Au lieu que ñu téye ko avertir, parce que tamit da ngay àddu balaa àtte di jot. Tu vois, parce que violence verbale boo gis ci violence physique lay mujjee.
Bien sûr.
Te bu ñu waxee violence verbale, ñun ñëpp sunu xel ak sunu xalaat ci Barthélémy Dias la jëm. Barthélémy Dias dafa nekk koo xamante ni amul xam-xam.
Ah bon?
Waaw, amul xam-xam, te bu dul violence du retrouver wu. Xët-xët la xam, xeex ak violence. Waaw, loolu rek la xam. Te waroon na nekk, te man tort bi dama koy jox état bi. Li tax may jox tort bi état bi mooy Barth ci boppam warul woon bokk ci élection yi.
Ah bon?
Ouais.
Pourquoi?
Parce que normalement après les condamnations biñ ko defoon, bu fekkoon ministre de l'intérieur bind na ministre de la justice wala ministre de la justice saisiroon na kii, dañ koy génnee ci liste électorale yi, kon du war a mën a bokk ci liste bi, du mën a bokk ci benn kii d'ici 5 ans. Tu vois, le fait que nag defuñu ko, ñu bàyyi ko, te violence moo taxoon ñu condamné ko. Violence boobu taxoon ñu condamné ko ci affaire Ndiaga Diouf, violence boobu la wonewaat fii, violence boobu la wonewaat fii.
Alors da nga jàpp ne erreur bi ci ñi jiite woon réew mi la.
Ci ñi jiite woon réew mi ak ñi leen fi wuutu. Waaw, ak ñi leen fi wuutu, parce que gis nga ba ñuy def candidat yi, am na ci candidat yu yi ko doon dénoncé woon ne warul bokk.
Bien sûr.
Mais cour constitutionnelle lan la leen wax? Du yéen yéen a ko war a dénoncer. Cela veut dire que ni Pastef bu ko dénoncé woon wala une simple lettre du ministre de la justice, kon dinañ jénn liste turam ci liste électorale yi, kon dootu du mën a nekk candidat. Léegi la fekk nag ñu bàyyi ko ba mu kon ñoom état bi ñoom ñooy justice moom mooy responsable bi.
Alors laisser-aller boobu, lan nga xalaat ne moom moo ko waral? Ndax yaa ngi koy wax léegi, jamono ji nga xam ne ñu ngi koy condamné foofee ca Cour suprême, ki nga xamante ni moom moo di maître Aïssata Tall Sall moo yoroon wàllum justice bi. Ñu gis ne que lettre bi nga xam ne ñëpp ñu ngi ko doon xaarandi pour mu jébbal ko foofee ca Cour suprême, jotu ko def.
Ouais.
Alors ñiy jiite tey ngay wax ne que ñoom ñoo waroon taxawandi ci loolee. Mu mel ni que dañu ko oyofal wala sax xëy na dañu ci taxawandiwul.
Bon, man damaa jàpp ne peut-être que ñoom dañ ko defoon seen stratégie. Stratégie pour que bàyyi ko mu bokk ci élection yi, bu ko defee ñu wax wan ko boppam ba 2029 bu ñëwee du perturber kenn. Loolu laa jàpp. Waaw, ñoom nag ñoom ñoo xam lan moo doon seen vision ak seen intention di tax ñu bàyyi ko mu bokk. Peut-être que dañoo bëggoon fexe ba ñëpp bokk, bu ko defee ñu mën a am jàmm.
Ñu mën a am jàmm.
Tu vois, mais Barth du nitu jàmm, violence ci lay dox, xamul leneen lu dul violence. Waaw, bu dul physique nekk verbal. Waaw, bu dul physique nekk verbal, te bëri na ay scénario yi wone loolu ko. Donc Il fait temps que ñun le peuple sénégalais, ba ñuy révolutionné wu di dem di xeex ak Macky Sall pour mu jóge fi, c'est pour ce que ñu tourner page benn Sénégal, benn modèle de façon de faire la politique. Loolu moo taxoon, mais pas ñuy retrouver wu si genre scénario yi nga xamante ni c'est ruslu, dafa ruslu. Dafa ruslu, gàcce la.
Alors le premier ministre Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu, wax ay wax yoo xam ne daf ko rek jiital directement ci Barthélémy Dias. La mu wax rek mooy attaque yooyu moom mu ngi ci, mu mel ni que ñoom xam nañ bu baax ñan ñoo leen attaqué ak ñi leen attaqué ñan ñoo leen yebal si.
Waaw, parce que ñun ba élection yi tàmbalee ba léegi, ñu ngi gis ni Barthélémy Dias lu ne mi ngi koy wax Ousmane Sonko. Ci deram la nekk. Tu vois, façon wax bu ñaaw bu nekk mi ngi koy wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mi ngi koy ignorer. Donc te Olof dafa wax, sëñ Abdoulaye dafa doon waxtaan, fulla ak fayda dëgg day mel ni ñàkk fayda. Parce que nit ki boo ko nawle woowul, bu ñëwee di la provoquer, da nga koy seetaan, parce que loolu la bëgg. Parce que Barth bu invité wul Ousmane Sonko ci terrain wu violence, su boobaa du am, du safe dara. Boo gisee campagne bi ba fi mu toll nii, li mu doon invité Pastef ak Ousmane Sonko mooy ci terrain wu violence, parce que moom ci violence rek ci la mëne, ci la xamee. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc moi je regrette beaucoup, peut-être que Ousmane Sonko xolam moo metti ak ni ñu def ay citoyens saint-louisiens yoo xamante ni ñoom bokkuñu ci caravane, bokkuñu ci dara, seen activité lañ nekkoon di ko di nekk seen liggéey. Ñu ñëw fekk leen ci seeni boutique, dóor leen, gaañ leen, comprendre que sàcc seeni produits. Loolu photo bu ñaaw la ci l'homme politique sénégalais.
Bien sûr.
Comprendre nga? Mais yow naka nga mën a jàppee, parce que l'homme politique sénégalais moom mooy le premier éducateur du Sénégal.
Effectivement.
Mais kooku bu fekkee ne day ñi muy àndal ñëpp c'est des vauriens, ñi muy àndal ñu wër ko yëpp di assurer sécurité am, ay ñii ay sàcc lañ, ñii ay agresseurs lañ, ñii ils sont violents. Mais tey jii boo demoon ci dëkk nga nekk en danger, mais fi nga war a njëkk a dem mooy police wala gendarmerie ñu assurer sa sécurité.
Bien sûr.
Tey jii boo fekkee ne da nga nekk homme politique war a def campagne, ñi nga xamante ni ñoom mun nga jël pour ñu assurer sa sécurité, ñooñu ñoom ñoo war a njëkk a def les pilastres de la paix.
Bien sûr.
Ñooñu waruñu nekk ñoo xamante ni dañuy provoquer violence, mais ñooñu li ñu war a def mooy self défense. Tu vois, mais tey jii nga ne yow da ngay def campagne politique, nga ne yow lii doo ko fi déggee, vive Sonko doo ko dégg. Ku ma ne vive Sonko ma def noonu sa ndey, ku ma sonkorisé ma def noonu sa ndey. Ñu lay wax nga naan jéggal leen ma, booy Dakar la. Léegi lan mooy booy Dakar?
Doy na waar.
Booy Dakar mooy quelqu'un qui est violent, booy Dakar mooy quelqu'un qui est insolent, mooy Dakar mooy koo xamante ne amul yar, amul teggin. Ah, loolu mooy booy Dakar.
Ci nit koo xamante ni da ngay sàkku pour dem ci pencum ndaw réew mi, bien avant loolu nga nekk maire bu Ndakaaru.
Yow est-ce que comportement boobu war nañu war a mën a doy pour ñu jël ku mel noonu di ko yóbbu Assemblée nationale? Tu vois, déjà il a montré tous les mauvais signes yoo xamante ni tey jii kii bu fekkee ni moo dem assemblée wala cohabiter ak ñi nga xamante ni ñooy waa Pastef yi, violence du fa jóge. Bu dul physique tamit, violence verbale, du violence verbale lay nekk.
Bien sûr.
Tu vois, parce que moom esprit d'opposition am mooy passer par la violence, te loolu baaxul, soxlawuñ loolu. État bi soxlawul loolu quand même.
Alors Pastef dañu gis à chaque fois ñuy woote maanaam un débat d'idées boo xam ne dañ koy soxla. Mu mel ni que assemblée bi fi newoon dafa am lu ci amoon ba askan wi ñu ci bëri bëggoon changement, bëggoon jële fa ñi fa newoon, ndax gis nañ yenn ci ay loi ni ñu ko doon voté, waaye aussi yenn ci ay langage yoo xam ne suñu ay député heure bu ñu ko yëkkati woon rek, ndaw bi toog këram sax day xam ne lii jaarul yoon. Ndax comportement Barthélémy Dias wala képp koo xam ne leader nga, nan la war a mën a demee, rawatina ngay laajte ñu yóbbu la foofee ca pencum ndaw réew mi?
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, justice moo ñu tooñ. Parce que justice tamit moom moo am pour purifier la chaîne politique. Comprendre nga? Parce que un acteur politique bu nekk, balaa ñu lay permettre que yow nga mën a nekk un représentant du peuple, dañu war a xool sa casier judiciaire.
Bien sûr.
Mais koo xamante ni casier judiciaire am vierge, nga bàyyi ko mu dem participer élection, loolu lan, loolu nag nga koy tuddee?
C'est un problème.
Ah, léegi on dirait que ne eux ils ne nous respectent pas. Par des raisons politiques du ñu respecter les lois et les règles de la société. Loolu du dëgg, du yoon.
Doy na waar.
Moom moo jur li, tu vois, justice moo deful liggéeyam. Waaw.
Voilà, mu daal di nekk mbir mu am solo. Ba tey rek ñu desandi ci loole, ndax gis nañ.